Nga ne gëm nga ne bis pénc dana am, nga ne waaw, ñu ne la del wax lu baax, soo paree nga yem ci te noppi. Jëlal ma 90 sénégalais, 90% ci sénégalais, xoolal ci réseaux sociaux yi, duñ dugg lu seen yoon ne, duñ wax lu seen yoon ne, weerante bi, xastante bi. Kon Yàlla moo ne ñooñu du nekk bee boo ñuy julli suba ngoon guddeeg bëccëg, duñu ay jullit, reconnaître ma leen. Ndax laa yuminuuna, gëmuñu ma, wala bil yawmil aaxiri, gëmuñu alaaxira sax faf. Ndax man kaana la wax, man képp koo xam ne kaana da nga saxal te nekkal billaahi ca Yàlla, lu Yàlla wax nga ne waaw, su la santee nga def, su la teree nga bàyyi. Wal yawmu, ak bis bi tàmbalee ci sa tey jii nga xam ne lu Yàlla dogal war na laa mën a neex. Al axiratu, ak bis bi mujj ci yow nga war koo jàkkaarloo ak sunu borom. Bu dee ñaari bis yooyu gëm nga ko, moo tax mu ne wal yawmul axira, ñu jël ko axira. Wal yawmu, yow mooy bis bi nga tàmbalee tey, yow bis bi nga taxaw di wax. Wal axiratu ak la dernière parole bi nga commencé waxoo ba ngay noppi. Ndax nit fu mu commencé di wax ba mu juddoo la ne wee, kon sa adduna bi yaa ngi wax. Keroog ba ngay noppi mooy keroog ba la sunu borom posé question yëpp ba nga tontu ko ba pare, léegi na àjjana moo des, sa mbiru bopp moo ci des, wala nga jëm feneen. Kon yawmul axira bis boobu la ñuy wax, muy yawmu diin, muy bisu dëgg, bisu fayante bor bi. Fal yaqul, del ubbi sa gémmiñ xayran ci lu baax, aw bu fekkente ne dem nga ba mënuloo ko, fal yusmut, noppil. Ndax koo xam ne su waxee rek dëkk bi toj, warta wax.
Moo tax yaa ngi indi sama wax ja, man dama naan chaque jour maanu ci jaamu Yàlla yi la bokk.
Wallaay asim, ci jaamu Yàlla yi la bokk. Wér a wér wér nga wax.
Jaamu Yàlla yi la bokk de, nit a ngi julli ba mag joxe sarax, lu ko neex, lépp loo xam ne lu ko Yàlla digal la, te fekk la muy génnul sax buntu këram.
Wallaay asim,
Nga gis koo xam ne maanu na, yemale na boppam, gàtt na tànk, luñ ko du ci dugg, luñ ko warul wax, lu mu warul wax du ko wax. Nga jàpp ni dof la, fekk ni kooku la gën a egg ci Yàlla. Bu yomal xiyaame yow dina la romb di dem, nga taxaw ci ginnaawam naan kii de ba ñu nekkee ci àddina, ah, li ma daan jëf daanu ko jëf, fekk yow la nga daan jëf wax ja moo bari.
Maanaam foofu noonu Baye Cheikh maanaam Baye Cheikh Ndaw mu mag bi turandoo bi des fois mu wax yoo xamante ni bi
Maanu la doon def, maanu
Waaw.
ku amul dégg-dégg da nga naan kii dafa xaw a doy waar, te amaana
te mu ngi doon jaamu Yàlla.
Waaw.
gaa yi xamuñ fa muy waxee. Waaye yenn saa yi mu wax wax yoo xamante ne bi dañ naan kii kat, te maanaam la nekkoon ca turandoo wa Yàlla suñu borom da koo def ci moom. Te des fois day wax nit ñi duñ xam fa muy waxee, dañ naan dafa wéree, soo waxee danaan leen gaa yi bàyyi leen ñu lu leen neex ñu def lu leen neex, man la may xam.
Dama la bëgg a xamal foofu benn dama la bëgg a xamal foofu benn secret bu ndaw nga xam ko. Am na ku micro bi di def bruit bu metti nag, dégg nga?
Aha.
Foofu dama la fa bëgg a xamal benn secret bu ndaw.
Mhm.
Man na xam naa ne waxuma ak borom bëtu kese,
Aha.
du ma wax ak borom xelu kese.
Aha.
Man ñooñu mënuñu waxtaan, loolu Yàlla ma ko bindee. Man ñi ma xam ñëpp xam nañ ne ku yor xelu kese mënuñu waxtaan, ku yor bëtu kese mënuñu waxtaan, ku yor dégg-dégg kese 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 mënuñu waxtaan.
Mhm.
Il faut nga rax tuuti ñu mën a wax.
Mhm.
Boo raxut tuuti rek doo ma dégg, duñu mën a waxtaan. Su ma waxee jaar ni nee ngay jaar. Dañu ne al waladu wala daane,
Mhm.
ñu ne doom doomu ñaar la.
Mhm.
Sëñ Tuubaa bind na ko ci Xikmatul Xadim, waladul xalbi ak waladul sulbi. Anna waladul sulbi yurisul maal, doomu ndigg mooy doomu bànneex, moom am waal alal xeet yu mel noonu rek lay xëccoo, loolu moo ko ñor. Moo tax nga gis ci famille boo xamante ne seen bàyyi daf fiy jóge, am koo xamante ne sa waay xolal day lakkal famille bi wicc, nañ jaay kër gi, nañ def nii, nañ def naa, sonal nit ñi wit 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 wit. Kooku xolal doomu bànneex la. Bii boobu papaam nekk kilifa sax, waaye doomu bànneex la. Kooku préparé wuñ ko, buñ ko préparé woon loolu du am.
Bu dee man la noonu lay demee, bu dee yow la noonu lay demee, ku mu mën a doon ku loolu dal rek xamal ne yow préparé wuñ la.
Mhm.
Xam nga kuy njëkkee ci sa bopp bàyyi woo kenn.
Dëgg la.
Léegi nag ñu ne waladul xalbu yuurisul xaal, doomu xol mooy doomu tànneef, yuurisul xaal mooy doonu sa jikko, mooy doonu sa leer, mooy doonu sa imaan, mooy doonu sa lépp, maanaam sa wàllu Yàlla moo koy doon.
Ñu ne Imaan moo doon sa lépp, maanaam sa wàllu Yàlla moo koy Mhm.
Doom jooju nag mën na ñëw nekk ay doom yu bari, comme quoi que mën na nekk benn doom ci biir fin bi rek.
Ay doom yu bari, comme quoi que mën na nekk benn doom ci biir fin bi rek.
Am na fa Sëñ Tuubaa di wax ne mittu miraaran,
Dafa Sëñ Tuubaa di wax ne
isaara la ba léegi pour xamal ne la nit ki mën na dee dekki deewaat dekki deewaat dekkiwaat.
nit ki mën na dee dekki deewaat dekki deewaat dekkiwaat.
Day ñëw.
Mhm.
Gis nga Baye Cheikh Ndaw moomu ngeen di wax noonu
Mhm. Nga bàyyi Seex Ndaw moom ngeen
naan turandoom nangam ak nangam, dem leen ci diiwaanul xaalaati wala diiwaanul xaybiyaati, ngeen composé numéro Yàlla, ngeen laaj ko ba xam est-ce que du moom ma demoon moo
turandoom diiwaanul xaalaat ngeen laaj
Ñu ñëwaat.
dellu si waat solaat beneen mbubb.
demoon.
Loolu nag du ma ci sori parce que bëgguma développer, am na loo xam ne dama ciy maandu moo tax.
Loolu nag du ma ci sori parce que bëgguma développer, am na loo xam ne dama ciy maandu moo tax. Mhm. Ndeysaan lu wér.
Waaw, ndax jëmm dana dox di dem te moom jëmm jooju noonu am na loo xam ne sax du ko mën a décrire.
Am na loo xam ne sax du ko mën a décrire. Mhm.
Moo tax côté boobu dama ci naan tekk maandu ci,
Te boobu dama ci naan tekk maandu ci,
ndax am na ñoo xamante ne mën nañu jël lépp di ko camoufler seen jëmm yi ngir sëlëmee ko nit ñi.
seen jëmm yi ngir sëlëmee ko nit ñi.
Waaye nag am na ñoo xamante ne buñ ko gisee ne dañuy ree rek jàll.
Yoo xamante ne buñ ko gisee ne dañuy ree rek jàll. Lu wér ndeysaan.
Kon kooku loolu rek laay wax ci moom. Waaw, nañ ko bàyyi xel bu baax.
Mhm. Bu wér lu wér.
Léegi bu ñu demee ci ku tedd ki,
Léegi bu ñu demee
ñuy laaj ndax ku tedd ki moom dafay jóge wala jógewu fi.
moom dafay jóge wala jógewu fi,
Foofu tamit beneen dimension la, bu ma ci waxtaanee ba moytul live bi dana yàqu, naa ko denc nële.
tamit beneen dimension waxtaane bu may live bi dana yàq, naa ko denc ne le.
Bu ñuy wax tamit waxu maam Cheikh Ibrahima Fall, kooku tamit du ma ci waxtaan.
Tamit Kooku tamit
Taalibeem yim fi bàyyi ñu ne fi, liñ leen di sikkal ak liñ leen di wax ci loolu laay wax, mais waxu maam Cheikh moom tuuti naa pour di ci wax pour l'instant nii, parce que mënu ma jaxase ay programme.
taalibeem yim fi leen sikkal ak li ñu
Dëgg.
Moom it su ma ci duggee di ci wax, maanaam dinaa jaxase programme yu baree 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 bare.
mënuma jaxase ay dinaa joxe programme yu baree baree bare.
Barki yenent Yàlla Muhammad, wallaay warabul kaabati,
Wallaay warabul
Cheikh Bachir Muhammad di xalifa Serigne Touba radiyallahu taala anhu ci kaw suuf, bu ma wowoon jox ma ndigal képp koo xam ne wax nga ci Baye Fall loo xam ne négatif nga, li may njëkk a jëflante yow benn, xam nga mooy lan?
boo jox ma ndigal mooy njëkk a yow benn,
Yow mi leen yóbbu safara nag ma wax ban façon safara la ñuy dem ci safara yi.
yow mi leen yóbbu safara nag ma wax ban
Yow mi nga xam ne yaa leen yóbbu safara, yow saal bopp, yow ban àjjana nga war dem ba ñii ñi nga bëgg leen yóbbu safara, yow di ma ko leeralal. Boo ma ko mënta leeral ci semaine bi da ngay faatu,
ma ko leeralal, boo ma ko mënta leeral ci semaine bi da ngay faatu.
parce que man fi may teg sama tànk xam naa ko.
Man fi may teg sama tànk xam naa ko.
Àjjana Yàllaa ko moom. Ñoom àjjana bi ñuy wax sax ñoom xamaluñ àjjana dara.
Ñoom àjjana bi ñuy wax sax ñoom xamaluñ
Comme li ñuy wax ne juróom-ñetti buntu àjjana, am na dëkk boo xam ne spécialement amul tur, aljannatu kese la tudd moom.
boo xam ne spécialement amul tur, aljannatu kese la tudd moom.
Buntu dëkk ba moom la ñuy wax jannatul firdawsi, jannatul maawa, jannatul adnen, jannatu nangam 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 ba mu jeex.
Buntu dëkk ba moom la ñuy wax jannatul firdaws, jannatu maa
Mais dëkk ba tuddatul noonu, dëkk ba firdawsi la tudd,
jeex, mais dëkk ba tuddatul noonu,
jëtt dëkk ba maawa la tudd.
jëtt dëkk
Jannatul Mahwa.
Waaw, xam jannatul maawa xam nga fu mu nekk?
jannatul maawa xam nga fa
Xamoo jannatul maawa fu mu ne?
moo jannatul
Jannatul maawa mu ngi jannatul maawa mu ngi
Am na Tuuba.
mu ngi jannatul
nekk côté sidratul muntaha.
mu ngi nekk côté
Sidratul muntaha ak aras ñoom ñaar sorante wuñ, ci wetu aras la.
aras, ñoom ñaar sorante wuñ, ci wetu aras la.
Man waxuma waxu suuf, waxu suuf moom naa ko bàyyi ñuy buuxante. Léegi dama bëgg a wàccee li ci kaw tegal leen ko ci suuf, ndax ñoom ñu xam Yàlla, xam fi ñu teg seen tànk mooy fan.
Ci kaw tegal leen ko ci suuf ndax ñoom ñu xam Yàlla xam fi ñu teg tànk mooy fan.
Dëggit.
Kon jannatul maawa fayta na boor, sidratul muntaha ab garab la, al sidratu lañ la wax,
Waa fëkk na boobu muntaxa ab garab la, al sidratu la wax,
garab goo xam ne dafa rëy.
garab goo xam ne dafa rëy.
Aras ak kursi yu ñi nga xamante ne ñoom nee na dañuy wax ñëpp laa bëgg a laaj diggante aras ak kursi yu lan moo fa ne.
Bëgg a laaj diggante aras ak kursi yu lan moo fa ne.
Ku fa mës a dem rek na ma wax ne man nangam moo fa ne.
Mësa dem
Ku fa mës.